Mu yàqu, mais dogalu suñu borom la quoi.
Forme bi ñu gis, c'est une forme très excellente. Tapha, fan la làqatu woon?
Waaw, mais sant Yàlla, maa ngi liggéey, maa ngi entraîné comme mbër quoi.
Mais en tant que lutteur, nan nga gisee ñaari mbëri, Balla Gaye 2 ak Modou Lo, seen état physique?
Pare nañ pour physique quoi. Xam nga combat 5, 6 mois moom, boo pare war ñu laaj la ko daal.
Mais Balla, noo ko gisee? Ñu doon wax Balla ñëwul, état am en tant que mbër.
Waaw, ñu mu ngi ci forme, newoon na poids lourd, wàññi na ko ba xaw a tolloog Modou. Yaakaar naa tey dafa ñëw pour bëre. Modou it ni ma ko ñëwee, dafa ñëw pour xeex ak moom daal.
Mais combat bi, est-ce que am na favori?
Non, man gëmuma favori quoi. Tout le temps dama koy wax parce que favori day ñëw, des fois ñu daan ko ci ay minutes.
Combat bi ci bëre lay jeexee wala ci xeex?
Bon, mënul ñàkk xeex nag. Ñoom ay bagarreur lañu, mais bagarreur bi du metti lool. Dañuy xeex tuuti dem wéri bëre daal pour man.
Est-ce que Tapha Tine pare na ñaari mbëri, ku ci daanu wala ki ci daan mu bëre ak moom?
Waaw, wax naa ko tout à l'heure, ku daan ak ku daanu yëpp baax na pour man. Am na ñeneen champion yaa ngi fi, bëriwuñu, amuñu combat. Bu ñu paree mu bëre ak ñoom rek mu jeex.
Ñu lay jaajëfal.
Thank you.
Waaw, ginnaaw bañ leen nuyoo waatee rek, Cheikh, ndeysaan, nee na sama yaram dafa daw ndax xeetu mystique bu nekk gis naa ko, xeetu gàllaaj bu nekk gis naa ko. Cheikh, nee naa leen Balla Gaye Modou Lo dafa nekk combat boo xamante ni ñëpp a ko doon xaar. Fépp foo xamante ni rek fi supporter di nekk, werante nañ fa, werante nañ ci jakarta yi, werante nañ ci bus yi, werante nañ ci tata yi, werante nañ ci kër yi. Ñi bokk ndey ak baay xeex nañ, ñi bokk baay xeex nañ, fu ne werante nañ fa. Mais luñ naan li ci kanam raw li ki gët, dans quelques minutes rek lépp leer. Cheikh, dañuy ñëw ci li nga xamante ni très rapidement moom mooy palmarès su Balla Gaye. Balla Gaye 2 def na 20 victoires, am li nga xamante ni moom mooy 4 défaites. Balla Gaye 2 moom moo daan Samba Lawbe le 2 janvier 2005, moom moo daan Dame Kandji le 16 janvier 2005, moom moo daan Papa Sow le 5 février 2005, moom moo daan Boulon le 17 avril 2005, moo daan Mame Gor Diouf le 19 juin 2005, moom moo daan Saloum Saloum le 10 juillet 2005, moo daan Bathie Seras le 10 juin 2006. Ay xale bi moo daan Boy Sey le 30 juillet 2006, moo daan Coly Faye le 4 février 2007, moo daan Ousmane Diop le 13 mai 2007, moo daan Issa Pouye le 29 décembre 2007, moo daan Tyson Junior le 4 mai 2008, moo daan Tafa Gueye le 3 mai 2009, moo daan Modou Lo le 21 mars 2010, moo daan Balla Gaye 2 le 1er août bi nga xamante ni nee naa leen ñëpp ñu ngi koy fàttaliku, daan nag ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine le 2 juin 2013, moo daan Gris Bordeaux le 31 mars 2010 2018. Quatre défaites tamit, Issa Pouye moo ko njëkk a daan le 12 mars 2006, Eumeu Sène le 8 février 2009, Bombardier le 8 juin 2014, Eumeu Sène le 5 avril 2015 à Demba Diop. Di Modou Lo moo def 19 victoires, am li nga xamante ni moom mooy deux défaites, moo daan Pape Sène le 4 février 2006, moo daan Alioune Seye 2 le 11 février 2006, Pape Bou Diop le 2 avril 2006, Serigne Diouf le 14 mai 2006. Mooy victoire li nga xamante ni nag loo ba tey moom moo daan ki nga xamante ni moom mooy Lay Bey le 3 décembre 2006, moo daan Double Less 2 le 22 avril 2007, moo daan Cheikh Niang le 12 mai 2007, moo daan Tafa Boy Bambara le 6 janvier 2008, moo daan Papa Sow le 25 mai 2008, moo daan Paul Maurice le 6 juin 2008, moo daan Boy Kayré le 27 juillet 2008, moo daan Balla Diouf le 8 février 2009, moo daan Issa Pouye le 26 avril 2009, moo daan Baye Mandione le 9 août 2010, moo daan Gris Bordeaux le 15 juillet 2012, daan Eumeu Sène le 31 janvier 2014, daan kii di Gris Bordeaux le 31 juillet 2016, daan Lac de Guiers 2 le 28 janvier 2018. Deux défaites, Balla Gaye 2 moo ko daan le 21 mars 2010, Bombardier le 25 juillet 2015, un match nul pour Lac de Guiers numéro 2 le 4 avril 2011. Loolu mooy li nga xamante ni moom mooy palmarès su ñaari mbëri. Modou Lo nag, kon niñ ko waxee rek, mu nekk xale bu nga xamante ni dafa rampe ba àgg fi mu egsi, ñu tuddee ko lan? Xarañ loo xarañam nag wane na ko fu nekk. Kii di Balla Gaye 2 nekk xale boo xamante ni nekk na fi roi des arènes, nekk fi roi de la banlieue, jël fi trophée, jël fi lu ne. Moom it ñu nekk ay xale yoo xamante ni daal dañoo bay seen waar ci li nga xamante ni moom mooy ci làmb. Ñuy fàttaliku nag lii nag trophée la bi nga xamante ni président de la république moom lañ ko tuddee. Ba pare nag ñuy fàttali ne ba léegi tamit tey kii di Balla Gaye 2, Père Babou mi indi woon Modou Lo 2010 moom moo ko indi. Ah, làmb Cheikh changé na, làmb Cheikh changé na.
Dëgg la, dëgg la Fatima, lamb changé na ndax boo xoolee 9 ans ci ginnaaw wala 10 ans ci ginnaaw, ñaari mbër yi tey ñu war a dajee, doon lamb joo xam ne si Sénégal ñëpp ko doon xaar, lamb joo xam ne si àdduna bi ñëpp ko doon xaar. Waaye nag defe naa li naan wërë woo dem na kën waxi mag dem na ndañ tàññi, léegi mu leer incha Allah, ndax ñaari mbër yi ñu ngi si digg géew bi, arbitre léegi mu soufflé tàqale leen bu soobee Yàlla.
Arbitre léegi mu sifflé. Balla Gaye moom moo nekk li nga xamante ne mooy côté gauche, Modou Lo nekk droite. Malick nag gis naa ko fi, gis naa fi kat ki nga xamante ni moom mooy Sitor. Ñu xool kat moo war a arbitrer, mais daa seex xam nga kan laa yërëm, ki war a arbitrer combat bi.
Am na soxla su rëy ndax làmb ju toll nii Afrique ñëpp, àdduna bi ñëpp di ko xaar, nga war koo arbitrer, lu rëy yanu na ci kawam. Mais nag jàpp naa ni ñaari mbër yi ak seen dayo ak seen xarañte, jàpp naa ni jël bi dana leer. Waaw, boo moytut wëlbët gàng ngay gis tey. Waa béjjën bi Modou Lo yor moom da ko nar a bëre waale wala lan la? Béjjën bu xong bi mu yor.
Waaw, ñu ngi présenté Modou Lo, Balla Gaye 2 présenté na Balla Gaye 2 moom it. Ñoom ñaar ñëpp yëngal nañ stade bi. Nee na 2-0 la wax Balla Gaye 2, nee na 2-0. Waaye li ma si jaaxal, xale yi seen temps de seen préparation mystique bi dafa yàgg Cheikh. Booy bu ñuy xayma am na une heure de temps, ah, su ko ëppul.
Waaw, parce que boo xoolee làmb ji ba 21 heures mbër yi sëggagun.
Loolu yaakaar naa musu fee am ci làmb, ndax heure bi daana fekk nit ñi demoon stade ñibbi bu yàgg, toog di débat ci làmb ji ak di commentaire ci làmb ji. Mais tey gis nga ba 21 heures ñuy doog a présenté ñaari mbër yi. Yaakaar naa làmb ji guddi na, mais nag dayoo làmb ji moo ñu toll, succès làmb ji moo ñu toll, làmb ji fi mu toll, ñaari mbër yi kenn ku ci ne fi nga ko teg dafa kawe. Moo tax tey liñ fi gis ci mystique kenn musu koo gis ci làmb, kenn musu koo gis ci làmb. Xëccoonte mystique bi, sàccante biron yi, waa fàllu gu ne am na fi tey. Fatima, lu ne gis nañ ko fi tey. Waaye Modou Lo ba léegi mi ngi yor béjjën bi ci loxoom, ndax da koo nar a bërewaale, waaye lii moom du yoon, xanaa du ko bërewaale laa deen.
Waaw, nee naa leen maa fi am lu kenn amul. Dama am caméraman boo xamante ni tamit nekk sama consultant. Naan leen ñi nga xamante ni ñoom ñooy suivre sur www.inforewmi.com wala ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy déglu ci info rajo. Fatma Diakho di ma la ko waxee woon caatu journaliste yi. Nee naa leen fii ci stade Léopold Sédar Senghor dara du leen rëcc. Li nga xamante ni nag 21h09 laa gisagu ba léegi arbitre bi sifflé gul combat bi. Ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi nii ndeysaan taxaw ci digg géew bi. Sama yaram dafa daw su ma xoolee Balla côté gauche, xool Modou côté droite, sama yaram day daw. Ay lamb ji, ay bii lamb, maa yërëm ki ko arbitré. Ndeysaan, gis naa Aziz, gis naa Baye Ndiaye, gis naa Tafa, gis naa commissaire, waaye gis naa Papis, gis naa Ibulaay. Ndeysaan, ndeysaan, non, yaram daw na, yaram daw na, yax des li nit ñi doon li nga xamante ni moom lañ doon laam-laamee. Léegi arbitre bi sifflé, supporter yaa ngi na tekk, ñi nga xamante ni ñoom ñooy caméraman yi ñu ngi na tekk def seen liggéey. Hymne national nee naa leen def nañ ko fi, ndax loolu mooy suñu bàkkum réew, da cee baax, ndax kenn ku nekk daa am lu ñu lay xàmmee. Ñun nag loolu la ñuy xàmmee ndeysaan.
Nañ teewlu.
Ndeysaan.
Une minute de silence Karim Sega Diouf.
Waa, une minute de silence Karim Sega Diouf, ñu déglu ko te ñëwaat. Di nee naa leen dañuy noppi, lii am yàlla rek a koy xam seex.
Ne ñëpp a ngi jàkkaarloog télé yi, ñëpp seen fit dem na, ñëpp a ngi xaar lan moo nar a am. Arbitre nee na Balla Gaye pare na, nee na ko waaw, nee na Modou Lo pare na, Modou Lo nee na ko waaw, Modou Lo nee na pare na. Arbitre soufflé na.
Arbitre sifflé na ci diggante Balla Gaye 2 ak Modou Lo, le combat du siècle. Balla Gaye moo féete à gauche, Modou Lo moo féete à droite. Ba pare nag li ma gën a jaaxal mooy Modou Lo tànk ndeyjoor bi la jiital. Kii nga xamante ni Balla Gaye ndeysaan ñoo bokk ñoom ñaar lu ñu jiital. Ñi ngi leewtoo ndeysaan, Balla Gaye 2 ak Modou Lo, ñaari xale yi nga xamante ni def nañ fi lu ne, am nañ fi lu ne. Modou Lo, Balla Gaye 2 daanoon ko le 21 mars 2010. Bii nag nekk tey li nga xamante ni mooy le 13 janvier 2019. Ndeysaan, Père Gaston Mbengue ñu koy jaajëf bu baax a baax, ndax nee naa leen li askan bi di def, li askan bi bëgg lay def. Ndeysaan, ndeysaan, ñoom ñaar ñi ngi leewaatoo. Balla Gaye Modou Lo ñi ngi leewaatoo ndeysaan fi ndeysaan. Balla dem na, Balla dem na, Modou an yar na, Balla ko doon dàq. Balla Gaye Modou Lo, Balla Gaye Modou Lo, Balla daan na Balla Gaye Modou Lo, Balla Gaye Modou Lo, ñi ngi xeex ñoom ñaar. Lay la xëy la la, Balla Gaye Modou Lo, Balla Gaye Modou Lo, ñoom ñaar ñi ngi xeex. Balla Gaye ngi door, Balla Gaye ngi door, Modou Lo daa bëgg a jàpp. Balla Gaye ngi door, Modou Lo dafa bëgg a jàpp. Ndeysaan, Balla Gaye Modou Lo, mais Balla Gaye ñoom ñaar ñi ngi xeex. Balla Gaye Modou Lo, Balla Gaye Modou Lo, ndeysaan jàppante nañ ñoom ñaar. Ndeysaan, jàppante nañ ñoom ñaar, ñi ngi bëre bëre suuf. Modou Lo Balla Gaye, ndeysaan jàppante nañ. Balla Gaye Modou Lo, Balla Gaye Modou Lo, ndeysaan. Seex cooki nañ, xeex nañ xeex bu garaaw ah soog a bëre ndeysaan. Ndeysaan, ay waay, maa yërëm supporteru Balla Gaye ak Modou Lo. Ndeysaan, Balla Gaye Modou Lo ni ngi ne tekk instant bi ñi ngi liggéey ci suuf. Ndeysaan, nee nañ leen ku ci daan président dina la recevoir, ku daanu président dina la recevoir. Ay nitu jom lañ, ay nitu fulla lañ, ay nitu fayda lañ. Nee naa leen Balla Gaye ak Modou Lo combat la boo xamante ne du yomb. Pronostic yi dafa bari. Nee naa leen marché yi dañ doon rawee werante, grand place yi dañ doon werante, jakarta yi dañ doon werante, bus yi dañ doon werante. Instant bi kenn ku nekk mi ngi xalaat xool nan laa mën a def pour bégal samay supporters. Balla Gaye Modou Lo, ñoom ñaar ñi ngi na tekk, ñi ngi liggéey. Balla mi ngi liggéey ci suuf, Modou mi ngi liggéey ci suuf. Balla mi ngi cokkaas tuuti ci suuf, mais Modou am na lu mu bëgg a waajal.
Modou am na lu mu waajal, Modou am na lu mu bëgg a waajal. Ñoom ñaar ndeysaan, Balla Gaye France, Modou Espagne. Balla Gaye, Modou Lo. Balla ngi door, ñoom ñaar ñi ngi xeex. Balla ngi door, mais Modou daa mel ni fi mu jàpp baax na. Balla Gaye ak Modou fii ci stade Léopold Sédar Senghor, mu nekk combat bu doy waar, combat bu ñëpp doon xaar. Ndeysaan, ndeysaan, Modou Lo mu nekk xale boo xamante ni ñoon ko xarañ loo. Balla Gaye jóge ndeysaan, te ñoom ñaar ñëpp ndeysaan, dama leen a ñeewantal seex ci combat bi. Ñoom ñaar ñëpp dañoo liggéey ndeysaan, ku ci nekk dem nga fa nga dem liggéey fa, indi forme, indi lépp ndeysaan. Kenn merewu leen Sénégal, kenn merewu leen. Modou lu mu nar, waaye Balla moom it lu mu nar. Balla Gaye, Modou Lo. Modou Lo bu ne tekk waa mi ngi xalaat ndeysaan. Ay bërekat lañ, ay ndaanaan lañ. Balla mi ngi door ci suuf. Modou Lo bëtt na ko, Modou Lo bëtt na ko, Modou bëtt na ko. Modou am na lu mu bëgg a liggéey, mais Balla bañ na. La ilaha illallah, quel beau combat ndeysaan. Ay waay, nee naa leen fii ci Infos Rewmi ngeen gis luy doy waar. Balla Gaye, Modou Lo, ñoom ñaar dañoo xamante, dañoo ñamante ndeysaan. Balla, Modou Lo, kenn ku nekk mi ngi liggéey, dañoo xamante ndeysaan. Ndax li ma naan leen, Parcelle ak Golf dañoo jege, Parcelle ak Guédiawaye dañoo jege. Ñoom ñaar ñëpp ay mbaru banlieue lañ. Caméraman yaa ngi na teg ndeysaan, ndeysaan. Police, gendarme yi sax ñi ngi seetaan ndeysaan. Ay waay, jaaykatu jus yi ñoom it ñi ngi seetaan ndeysaan. Ñun waxkat yi rek a fi nekk di wax rek. Combat bi nga xamante woon, Balla waxu am na lu mu waxoon, Modou am na lu mu waxoon. Ñi yaakaaroon ni day yomb du yomb, ñi yaakaaroon ni day yomb du yomb ndeysaan. Kii daa demoon France entraîné fa, kii dem Espagne. Balla Gaye am na lu mu bëgg, mais Balla Gaye lu mu bëgg nii? Balla lu mu bëgg? Aha, Balla daa bëgg a fàq Modou Lo, mais Modou Lo dafa bañ. Da koo bëgg a fàqat, mais Modou dafa bañ ndeysaan. Ay ndaanaan lañ ñoom ñaar, ay ndaanaan lañ. Lu xew? Lay laa xëy lala. Balla Gaye, Modou Lo. Balla Gaye daan na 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 Modou Lo. Lay la xëy lala. Ñaari yoon. Bii le 21 mars 2010 la, tey mu nekk le 13 janvier 2019. Balla Gaye amaan na ndaw ci kaw Modou Lo. Balla amaan na ndam ci kaw Modou Lo, mais ñu ne Balla Gaye ñëwul.
Ñu ne Balla Gaye ñëwul, ñi ne Balla Gaye amul doole. Wax dëgg Yàlla, daan na Modou Lo jël bu rëy, waaw.
Kon instant bi Balla Gaye mën nañoo wax ni ñëwaat na.
Non, Balla Gaye ah 100%.
Papa Modou, combat bi gis nga ko?
100% doole. Doole feeñ na.
Feeñ na ci.
Modou Lo wane technique am, stratégie am bi mu.
Jël bi Balla Gaye ñu ne woon amul doole, mais tey ni ngeen indee Balla yi jëpp ngeen def uuf ko comme ni combat bi, est-ce que jël bi bett na leen?
Non, bettuñu. Ñun amuñu sax pression. Xam nañu du benn. Xam nga, plus fort du morom fort. Modou Lo fort la, Balla Gaye plus fort la, du benn. Bii ko maam Balla Gaye dafay daan.
Jamono ji nag Balla Gaye daan na Modou Lo.
Ah, xam nga fu mu jëm.
Waaw, léegi nag Eumeu Sène nee na du bëre ak yéen.
Dañuy jël, par force la loolu. Par force dañuy jël roi, dañuy jël.
Eumeu Sène xob la yóbbu. Yóbbul trophée de, xob la yóbbu, xob.
Da Eumeu Sène mu ñu du bëre ak Balla Gaye. Eumeu Sène dafa war a ndax xoolal takk ga mu defoon ci dex ga, takk ga mu defoon ci dex ñu teg ko yaay jàmm may ma yaay jàmm la ñu daan jàppale, yaay jàmm ma ko doon jàppale te daan moo tax Eumeu Sène dootuma bëre ak Balla Gaye.
Balla Gaye lu tuuti la. Balla Gaye Sëñ Tuubaa moo ko taxawal, ku ko bëgg a daaneel yaay daan.
Balla Gaye Yàlla moo ko suturaal, parce que problème mooy Balla dafa téye làmb ji tey jël rek moo ko attention, dañuy sant Yàlla.
Débat déebam la pare, jaral na ko ñu dagg ko. Pourquoi? Parce que mystiquement bëgg naa pare. Modou Lo pare na bu yàgg, Balla Gaye taxaw moom di def ay affaire am. Bi mu defee ay affaire am bi, Balla Gaye sumee ko, indi na physique naturel ba pare, indi na doole. Balla Gaye moo sut Modou Lo, moo ko ëpp doole ci biir géew bi, wone na ko ci biir bëre bi, wone na ko. Et puis fi bu Balla Gaye, fi Modou Lo defee erreur mooy bin ko njattee, mënatul génn. Dal na ko contre Bombardier, waru ko woon a dalaat tey ba mu bëgg a génn, Balla bañ.
Mais père, Gis nañ xeexu mystique bi Balla Gaye ak Modou Lo, ñii ni jëlante ay biteel.
njatt ko.
Est-ce que loolu bataille psychologique la wala?
Dara, yooyu du dara, yooyu ay kii la rek. Bëri bi yëpp sport la. Tey man gisuma benn xon, man gisuma dara. Man li ma gis ci bëri bi, gisuma ci sëriñ, gisuma ci dara. Ni ma ko jàngate daal mooy que sportivement la Balla Gaye daane.
Mais Eumeu Sène, est-ce que Balla Gaye lamb imposé wu ko Balla Gaye?
Waa lamb normalement Eumeu Sène, mais Eumeu Sène ak waat yi mu waat, mais Eumeu Sène mi ngi ak avance su Modou Lo, Modou Lo mi ngi ak avance su Eumeu Sène. Ñoom ñaar ñoo war a bëre ak combat bi nu mu mën a demee. Modou Lo, Eumeu Sène taxaw na ba pare, ku nekk yor nga avance.
Mais Balla Gaye kon fan la jëm?
Balla Gaye fi mu jëm loolu leen. Tapha Tine a ngi fi, Bombardier ngi fi, ah xale yaa ngi fi, xale yi ñu jox leen seen wàll ci kii bi. Benn xale laa fi gisoon sax mooy Boy Niang, te Boy Niang am na combat ak Lac de Guiers numéro 2. Mais li mo li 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 Lac de Guiers numéro 2 am ci Modou Lo te daanu ko, Balla Gaye ku mu ko am ci yow daan la. Qu'on se dise la vérité, Modou Lo champion la, mais tey wane na ni Balla Gaye moo ko ëpp doole, moo ko mën.
Kon Balla Gaye mën nañoo wax ni ñëwaat na.
Ah, Balla Gaye kay ñëw na ba romb.